Waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw ci jege sëñ bi. Moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi. Moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمود المنتخى المكي حفظه الله ورهاه وأيده فينا ونصره وأتم ما نويته في سر وعلن بجاهه من بر ببركة شيخنا وقدوتنا وسيلتنا إلى ربنا تعالى أبي المهامد أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ القديم qaadallahu maxtaara lahu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem fu ñuy waay man di toppee fii ci biir Sénégal, ci Afrique ba bitim réew, ci àdduna bépp, seen mbokkum taalibe Ibrahima Seck kàddu gi di bàyyeekoo fii mu baaxoo bee ko del seetina ci xasiida Sëñ Tuubaa yi mu baaxoo di leen ko leeral ci loqatul olofiya, bañ man koo gën a xemam, gën koo mën a jàng, gën a am yëg-yëg ci njàng mi. Incha allah moo del siwaat incha allah di ñaan saa borom defal nu tawfiq ak taysir te defal nu dégg ak topp incha allahu. Xasida gi nu indil leen tey muy xasida xaatimatun munaajaati. Xaatimatun munaajaati, ku dégg tur wa xam la muy tekki, mooy lii mooy li ma mujj di yenteeg saa borom subhaanahu wa taala gannaaw bi ngeen ma noppee gis ci saxir. Xasida gi mujjee bind wala gi mujjee di yenteeg boromam, ndax wax nañ ne biñ ko fekkee moom sëñ Tuubaa ci biir kees ya, xasida gi lañ fekk mu teg ca dënnam bu tedd ba. Te fekk mel na ni Yàlla jëfee na coobareem, mooy jël na ruuxam ba ruuxam tàggug jëmmam, te terewut mu ne ba léegi mi ngi fi, ba léegi mi ngi fi. Te laata loolu di xew sax waxoon na mag ñi ne leen bu ngeen fexee ba bu ma faatoo fii ci njaarim ci biir kees yi te yóbbu leen ma Tuubaa, day mel ni liggéeylu ma leen dara ci géej gi. Waaye nag bu ngeen fexee ba yóbbu ma Tuubaa, loolu moom na ngeen xam ne Tuubaa lu ngeen fa sumb rek maa ko yeggali. Loolu defe naa ne loolu ñëpp teg seen bët la. Kon sëñ Tuubaa mi nekk Tuubaa moo tax ku naal Tuubaa dara rek, ku tàmbali Tuubaa dara rek, loolu sëñ Tuubaa moo ko yeggalil boppam. Loolu waxoon na ko laataa muy faatu. Boo gisee sëñ bi di nettali ci xasid yu bari ngir mbébét dellu Tuubaa, maanaam du mbébétug dellu Tuubaa ci saaxir comme nekk fa, waaye pour ñu yóbbu ko fa bu faatoo ta bu mu am benn jafe-jafe. Booy jàng rabbis tajib waltukumil maana way tula daa Tuubaa lati bikkatub naa fi bun yaana. Yàlla nag ma nangul samay ñaan te Yàlla nag ma matal la ma yéene ci Tuubaa. Tuubaa nga xam ne ñoo nga fay tabax ay tabax. Kon loolu lam ci jublu mooy ñu yóbbu ko ci jëmmi boppam gannaaw bu génnee àdduna ñu yóbbu ko Tuubaa. Lu mel ni yësi ruju ay li Tuubaa, nag ma yombalal sama dellu Tuubaa. Jublu ci mu dellu Tuubaa ci saaxir ngir nekk fa di dund, waaye bu faatoo bu mu am benn jafe-jafe ak tubaab yi ak ay mbokkam nañ ko yóbbu Tuubaa, bu benn jafe-jafe bu mu ci am, naka Yàlla yombalal dellu Tuubaa am gannaaw bu ñu ko jëlee njaayum. Bayit yi nga gis muy nettali ci xasida yépp ngir bëgg a dellu Tuubaa, dellu Tuubaa gi noonu la demee ci maxnaa baatin mi. Waaye bu dee ci saaxir nag niñ ko xamee ñun mooy dellu Tuubaa gi, mooy dellu Tuubaa ngir ñibbi Tuubaa, waaye déedéet, mooy su faatoo rek nañ ko yóbbu Tuubaa, buñ ko yóbbu feneen fu dul Tuubaa. Ndax nee na bu ngeen ma yóbboo Tuubaa de, lépp lu ngeen naal ci Tuubaa man Sëñ Tuubaa mën naa ko yëggali. Loolu kon moo tax kon xasida gi da koo taalif bi nga xamee ne war naa wuyu ji boroomam. Te ku ne xam na ne weer wii ñu jublu si te sëñ Muntaxa woote la 11 août, bis bu njëkk ci weeru muharram, weer wi nga xam ne sëñ Tuubaa bu doon ferenkolaayu dang naan bu weer wi ñëwee moom day soppi jotaay di tagg yonent bi ba keroog jumaada saaniya, nga xam ne at mi ni mu ko xaajee juróom benn weer yi tagg yonent bi, juróom benn weer yi julli ci yonent bi salaay salaam. Waaye weer wii di muharram moom bu yegg si waat moom da ngay gis ne day gën a bég di gën a kontaan, nga xam ne mooy weer wi njëkk ci at mi, ci atum jullit, waaye itam mooy weer wi njëkk ci weer yi Yàlla xormaal yi, ndax dafa bokk ci Arbaatal hurumu mooy ñeent yi nga xam ne dañ leen xormaal. Ashurul hurumu mooy weer yi ñu xormaal te mu doon ak ñeent. Moom moo ci njëkk ci weer yi, tegu ci rajabul fardi te mooy rajab, tegu ci sil qaxda ak weeru sul hijji wi ñu nekk te jeexawut. Te weer lu mag gis nga ne mboolem xulafa al arba rasidoona ñi ci ëpp maanaam ci weer yi lañ leen faat, ñi génn àdduna ci ñi sëhit dañ leen rey ci weer wi. Te jamono jii ñi nekk ci lañ leen faate woon. Kon loolu doonaat yeneen ngëneel yoo xam ne yu màgg màgg la yoo xam ne mi ngi ci. Kon Sëriñ Tuubaa moom weeru muharram mooy xaritam. Ku ne xam na ko. Bu ñu xoolee danañ gis ne nuuru daaree ni bi muy tudd weer yi benn bu ci nekk, bi mu yegsee ci weeru muharram dane yaa qaidan lii min raisil hurumi qalilina habibina muharrami. Dane weeru muharram mooy sunu xarit ñun Sëriñ Tuubaa, waaye mooy sunu soppi, ndax ci la juddu, ci la wuy ji borom. Guddig àllarba ci biir weeru muharram gannaaw ba weer wi amee 20 fan ci la Sëriñ Tuubaa gane jamono. Waaye itam bi weer wi amee ñëwee 1927, 1346 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tolloog 1927 ci ati tubaab, ci bisub altine ci la Sëriñ Tuubaa wàcc liggéey, tolloog 18 fan ci weeru muharram. Kon gis nga ni mu wàccee liggéey ci weer wi, noonu la ganee jamono ci weer yi. Moo tax kon weer yi moom cëram la, xaritam la, soppeem la. Def naa nit ku ne li nga war a ndamoo mooy weer wi nga juddu. Weer wi nga faatu sax moom kooku kenn waru koo ndamoo, waaye weer wi nga war a ndamoo mooy weer wi nga juddu, ndax mooy sa xarit di sab soppe. Ah, ci lañ la gis tam masuñ loonu gis, waaye ci weer wi lañ la gis. Moo tax Sëñ Tuubaa tuddee ko xalilina habibina muharrami. Yow Yàlla, yow yaay ki ma womatal li ko tàmbalee ci njiitul weer yu ñu xormaal yi. Yaa ma womatal sa xéwal yépp, nga xam ne weer woowu mooy xalilina habibina muharrami, mooy sunu xarit di sunu soppi tama weeru muharram. Kon mi ngi juddu 20 fan ci weeru muharram ci guddik àllarba ci la Sëñ Tuubaa def li nga xamee ne fa tabarakallahu mooy gane si jamono. Waaye itam 18 fan bi mu jël see 1927 1346 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 1346 ci la wàcc liggéey ba tey ci bisub altine ci guddi. Nga xam ne kon loolu tabarakallah. Waaye xaama sarxa nag ci la juddu, xaama sarxa guddik àllarba, xaama sarxa muy 1270 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du war a sële 1853 ak yooyu incha allah ci ati tubaab. Kon ñi bàyyi ci xel, kon weeru muharram ci la juddu. Li ma bëgg a nettali foofu mooy ci la juddu, waaye ci la wuy ji boromam subhanahu wa taala. Kon xasida gi da koo bind ci 1927 tolloog 1346 atum wam sasin mooy at mi nga xam ne moom la wuy ji borom ñu yóbbu ko Tuuba, Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim. Kon xasida gi mooy xasida gi mujjee bind ngir di ci diyanteeg boromam subhanahu wa taala. Daa mel ni nag jaaroon nañ ci jamono yooyee, ci at yee ñi passé, waaye dañ ko bëgg a leeralaat ci maxnaa boo xam ne dana neex a dégg, nga xam ne ki koy topp dana xam baat yi bu baax a baax, te duñ yàgg ci baat yi. Baat buñ yegg duñ ci yàgg bay leeral, duñ ci mën a yàgg incha allahu. Def naa ne am na jotaay buñ ci defoon bu ama am solo yoo xam ne leeral nañ maxnaa yi, leeral lépp lu ci ajo. Waaye bii nag di ñëw moom dañoo bëgg di jaar ci baat yi rek incha allahu di jàll. Baat bu ñu yegg wax la muy tekki ca dëgg-dëgg comme nañ ko déggee ak sunu dégg-dégg bu gàtt, su ko defee ñu jàll incha allahu. Loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon xasida gu am am solo la, ne ko ñëpp fonk di ko jàng te di ko xormaal, te xam ne ci xasida ak Serigne Touba yi moom la bokk, ndax moom la mujjee diyanteeg boromam subhaanahu wa taala. Xasida yépp kon nañ leen fonk, amul bii bi Sëriñ Touba njëkk a bind ba bi mujjee bind, ndax bi ñu xam ne moom la njëkk a bind mooy xasida ak Sindiidi ci saxiir. Kon nag yow miy jàng xasida na nga xam ne xasida ak Sindiidi ba xasida xaatimatu munaajaati saw sos la, na nga fexe di ko jàng ngir Sëriñ Touba ko bind, te Sëriñ Touba lépp lu bind rek barke da caa nekk, ndax xasida mi ñoo féete kaw lu dut moom. Xasidati faqat xasaayidal kiram, ndax wali taxoodu abadan xeyral maram. Bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiiram ku ko sob ci àlaxira. Tàmbali na bismillahi rahmaani rahim ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu amrin si baalin lam yubdu bi bismillahi rahmaani rahim foofu abutar. Yonent bi nee na bépp mbir mu am solo mu ngeen di tàmbali ta tàmbalewu leen ko bismillah, nee na mbir moomee barke bi day manqué. Su fekkoon ne nar naa am barke, barke bi day manqué. Te barke du ab jëmm, waaye jëmm jum nekk ñu xam ko. Jëmm ju am barke rek dañ koy xam, place bu am barke dañ koy xam, lépp lu barke nekk dañ koy xam, waaye nag du ak jëmm moom. Waaye jëmm jum dugg rek dañuy xam ne lii moom barke ka ca. Kon lépp looy tàmbali loolu lu am solo.
Bismi ak laahi am nay siru ci suñ diina jiital ko moo di yaru. Kon murit bu ne sooy lekk nga wax bisimilah, sooy tëdd nga wax bisimilah, lépp danga ko war di def ngir roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na siru yu bari yu ci nekk yoo xam ne jiital ko suñ diina moo di yaru. Kon bépp murit boo xam ne aj na ci Sëñ Tuubaa digal na la lépp looy def ngay wax bisimillahi rahmaani rahim, tàmbale ko ci turu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne mooy ci xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ña ko weddi ak ña koy jaamu ak ña nga xam ne ña ngi koy jaamu waaye mais dañ koy moy, ñoom ñëpp lay bokk di xéewalee. Waaye Yàlla mooy aji yëram ku ko soob ci àllaxira. Rahman tëggug fa xalaan la, rahim tëggug fa an la. Mu nga mel ne nga ne diw xadabaan, diw farxaan, diw sakkaraan, diw mer na wala diw mandi na wala nangam yu mel noonu. Xam nga ne nit ki du dëkk ci mandi, bu mandee bu yàggee mu xam fi mu nekk. Du dëkk ci mer, bu meree bu yàggee mu kontaan, yu mel noonu. Kon kooku la Rahman, mooy ki nga xam ne day xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Moom seetul ña ko mere ak ña koy bégg ak ñëpp ñëpp la ci yemale. Kon mooy ki leen di xéewale ñoom ñëpp. Waaye rahim nag, ñoom digaloon jaamu Yàlla ñëpp, mbindeef yëpp ñekk ci doon jaamu di yaakaar yërmandeem, ñoom la ko cëralee ëllëg yemal xiyaam. Ñay yaakaar foofu moom ku yaakaaru doo fa dugg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne anta rahimu la si arjo bi rahmati an laa ulaaxiya duran min ka yàllaahu. Yaay aji yërëme ji nga xam ne yow maa ngi yaakaar sa yërmande te mooy aljana, rahmati goog aljana lay tekki foofu, an laa ulaaxiya duran min ka yàllaahu. Li may yaakaar daal fii bala ma tàbbi aljana bu ma dajeeg benn lor ci àdduna ak ëllëg yemal xiyaam ak ci bàmmeel. Loolu kon mooy rahim. Moo tax maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla miy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àllaxira. Wasalla maa ngi dagaan Yàlla na nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe ala sayidina ci kaw yonente bii nga xam ne mooy sunu sange Muhammadin, turo mooy Muhammad. Wasallama ta Yàlla na nga ko dolli wóolu tasliman ak dolli wóolu. Yàlla na nga julli yow mi nga xam ne yaay aji kawe ji ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, na nga ko dolli wóolu ak dolli wóolu, ngir li Yàlla day wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ñun Yàlla ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoog sunuy malaaka. Kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, yéen ñi gëm dee leen julli ci yonente bi tey sëlmal. May naa leen ngeen di julli tey sëlmal ngir fonkal ma sama soppe bi, ngir fonkal ma sama sang bi. Man nag damay julli te duma sëlmal. Kon julli ci yonente bi mooy jaamu Yàlla goo xam ne tabaarkalla moo man ci xeeti mboolem xibaadaat yëpp gannaaw bi tudd Yàlla jàlle. Xasidi gi mi ngi ko tënkee wa allamaka ma lam takun taxlamu, wa allamaka ma lam takun taxlamu. Kon xasida gi buñ xoolee ay bayitam man nga du bëri. Boo jëlee waaw gi ak ayin gi ak laam gi da ko sadd, ñaari bayit la koy def, ak miim gi ak kaaf gi ak miim gi ak lif gi dof gi ak laam gi ak mimara gi ak taaxug néeg gi ak kaaf gi ak nuun gi ak taaxug néeg gi ba tey ak xay ndigal gi ak laam gi ak mimara gi, du war a romb 17 bayit. Kon wa allamaka ma lam takun taxlamu aaya la ju nekk ci suuratu Nisaa yi. Sun borom ay xamal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xéewal yu mu ko defal, na ko wa allamaka ma lam takun taxlamu tawa kaana fadlullahi alayka asiman. Ñoo la xamal, jàngalul ko de, da koo xamal loo xam ne yonente bi xamul ko woon, nga xam ne Yàlla ko ko baaxee xamal ko ko, te nee na ko loolu ngëneel lu màgg la. Am yaxsuduuna naasa ala ma aataahum allahu min fadlihi. Suñu borom nee na ma ndax da ngeen di añaan nit ki nga xam, da ngeen di añaanee nit ki nga xam ne Yàllaa ko jox ngëneelam, te muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ndax da ngeen koy añaanee sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xam ñaar la: xam-xam bi ñu rëdd ci téere yi, nga xam ne ku xool ci téere yi jàng koy tax am nit ki. Am na ci yoo xam ne moom farlu mooy tax nit ki Yàlla baaxee ko ko. Ndax Yàlla bi mu ne iqra wa rabbukal akramu allazi allama bil qalami, allama bil qalami mooy xam-xam sariya yi, xam-xam yi ñu bind ci téere yi. Loo gis ñu bind ci téere rek dafa dugg ci biir allama bil qalami. Waaye allama linsaan maa lam yaxlam nag mooy loo xam ne génn téere yi, kenn du ko xam. Loolu nag lépp ci mbindam Sëñ Tuubaa mu ngay gis muy nettali, Yàlla xamal na ma loo xam ne xaw ma ko woon. Gis nga, allazi allama bil qalami allama linsaana maa lam yaxlam. Yàlla moo xamal doomu aadama loo xam ne xamul ko woon. Kon nekku ne yónente bu mu ko defaloon la ko defal, waaye lam ci cërle yónente bi moom du ci cërle kenn. Defal na ko Sëñ Tuubaa, defal na ko keneen ku dut ñoom. Ndax borom xam-xam yu bari, rawatina ñu njëkk ña, dañ daan jàng tuuti di ko jëfee, suñu borom di leen xamal, di leen xamal. Boo gisee mag ñi raw ñi mooy dañoo jàng tuuti di ko jëfee. Ñun nag dañoo jàng lu bari te jëfewuñ ko. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi kon wa allamaka ma lam takun taxlamu day mel ni ci yonent bi la wàcc, waaye day mel ni ci Sëriñ Tuuba lay wàcc. Ndax suñu borom dafa wax yonent bi ne ko wa allamaka, xamal nañ la, Maa loo xam ne lam takun nekkoo xoon tax la mu di ko xam. Waaye léegi comme sëñ Tuubaa du ko jël te sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma alquran, ni mu wàcce woon ci yonent bi mën na ko wàccee ci man. Ay junne ni mu wàcce woon ci yonent bi mën nay wàccee ci man wala balee noonu. Kon boo koy firi rek naan daa mel ni Yàllaa tiim sëñ Tuubaa di waxanteeg moom. Na ko yow sëñ Tuubaa wa allamaka xamal nañ la maa loo xam ne lam takun nekkoo xoon tax la mu di ko xam. Kon su ko defee lii muy nettali ci xasida gi lu ko Yàlla xamal la te xamut ko woon. Te moom rek la nag, benn mbindeef du ko ci fekk. Lii Yàlla may ko moom kese la, kenn du ko ci fekk ci mbindeef yi. Yàlla ko xamal loo xam ne nekkutoon di ko xam. Te xamoon na bis bu muy weer faatu, weer bu mu war a faatu, xamoon na dëkk bu muy faatu. Waaye xam na bu itam bu faatoo fuñ koy denc. Lépp mu diyanteeg boromam subhaanahu wa taala, tudd sax ba ci barab biñ koy denc kaaba gi bi muy tudd ne malaayka yi jël nañ kaaba gi ak bagage yi seen nekk yépp yóbbu ko, gis nga baatab Tuubaa jëfandikoo na ko. Kon xam na ne moom yàgg yàgg Tuubaa lañ koy denc. Kon wa allamaka maa lam takun taxlamu day dugg ci ba tey wa allamaka maa lam takun taxlamu, xam ne lu mu yàgg-yàgg moom sëñ Tuubaa Tuubaa lañ koy denc. Donte lu muy bëgg-bëgg Tuubaa ci dundam dootu demati Tuubaa, déedéet, loolu moom faat na, ndax juróom-ñaari at la fa am ñu génn ko fa yóbbu ko ci tukki ba. Juróom-ñaari at képp la fa am ñu génn ko yóbbu ko ci tukki ba. Waaw, man ngeen ne fanweeri at ak ñaar yoo xam ne sëñ Tuubaa dafa nekk ci loxo noonu ba ni muy nekkee ci njaari fukki at ak juróom yi, fanweeri at ak ñaar yoo xam ne dafa nekk ci loxo noonu. Ah, mos to am jot, mos dem fenn, lépp di jaamu borom subhaanahu wa taala ak di taali ay xasida. Waaye lépp teru ne borom xamaloon na ko lii lépp lu war a xew lépp suñu borom xamal na ko. Moo tax ma ne ko yow sëñ Tuubaa, man Yàlla may wax ak yow, wa allamaka xamal nañ la maa loo xam ne lam takun nekkoo woon tax la ma di ko xam. Kon nag war ngaa sant Yàlla. Léegi nag mu tëb rek bayit bu njëkk bi ne wasala lil xaqu min al xaqul mubin lii xaadama baana maa la fi bi. Léegi da koy nettali benn par benn loo xam ne Yàlla xamal na ko te fekk booba xamut ko woon. Loolu kon nañ ci bàyyi xel. Mat la xool xasida gi moo tàmbalee wasala lil xaqu, mooy wasala eggale na lii ci man alxaqu ci lu wér, minal xaqi mu bàyyi ko ci Yàlla muy dëgg, al mubin tey aji biral ji. Xaada womat na lii jëmee ci man maa loo xam ne baana ñëpp danañ ci teg seen bët ndax dana leen leer, wama am na ci loo xam ne moom lay sa yëbbin du leer kenn, kenn du ci teg sa bët. Bàyyi ko na ci Yàlla moom mi tudd xaqi, ndax Yàlla mooy dëgg, dëgg moom benn rek la. Terewul nag ñi ne Yàlla mooy dëgg, yonent bi dëgg, alquran mooy dëgg, parce que genn dëgg rek la, dëgg yëpp day dellu ci Yàlla. Dëgg yëpp boo ko toppee day dellu ci borom bi subhanahu wa taala, waaye dëgg moom ala kulli haal benn rek la, du ñaar. Tabarkalla. Terewul ñu ne la alquran dëgg la, min al xaqi jaa al xaqu li laq fii sax bi. Sëñ Tuubaa tuddee na Yàlla dëgg, tuddee alquran dëgg, tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg. Nit ñu baax ñëpp dëgg lañ, waaye dëgg genn rek la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Wa qulil haqqu min rabbikum faman saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Dëgg googu mooy bàyyi ko ci Yàlla jamono ju nekk di tasaaroo ci mbindeef yi. Moo tax bàyyi ko ne ci Yàlla mii dëgg, nga xam ne lu mat a leeral lu ne leeral na ko ci alquran, lu bon, lu xaraam, luñ tere ak lañ war a topp lépp. Loolu mooy mubin, mooy téere boo xam ne bàyyiwul dara. Waaw, ndax xam ne dañ ko wàcce ci arab, ina ansalna qur'anan arabiyan, lan moo ko waral? Mu ne la'allakum taxiloona. Li tax ma wàcce ko ci arab, damaa bëgg ngeen xelu. Waaw, te yonent bi ko wàcce itam arab la. Su fekkoon ne wàccee nañ alquran weneen langue wu arab, yonent bi du ko dégg, ñeneen duñ ko dégg, arab yi duñ ko dégg. Te Yàlla bëgg na arab yi dégg ko, ndax arab yi booba ñoo jamono nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu wàcc ko ci langue arab. Moo tax mu ne jox na ma jox gu amul sikk sàkk. Yàlla jox na ma loo xam ne mbindeef yëpp danañ ci teg seen bët, am na ci loo xam ne kenn du ci teg sa bët. Gis nga, kon mooy may yi ko Yàlla defal ñëpp teg nañ seen bët, am na loo xam ne moom kenn du ci teg sa bët. Madaliyal xaqul mubin maalil bariyati libin wa maa li xayri laa yubin min busrin wa ni'ami, te lépp mbég la ay xéewal. Li muy wax ne ñëpp danañ ci teg seen bët, am na loo xam ne kenn du ci teg sa bët, nee na lépp min busrin wa ni'amin la, ay mbég la ak i xéewal. Xasida googu ba tey ci xasida njaari bi la. Moo tax mu ne wasala jox na lii jëmee ci man alxaqu jox ku wér, minal xaq mu bàyyi ko ci Yàlla muy dëgg, al mubin gay aji biral lépp lu mat a biral ci alquran, lañ war a topp ak lañ war a bàyyi yëpp. Xaada womat na ba tey lii jëmee ci man maa loo xam ne baana dana leer ñëpp, wa maa am na ci loo xam ne lay si bindu leer kenn. Allama nii xamal na ma moom Yàlla maa loo xam ne kaana nekkoon na xablal xalqi li njëkk mbindee fi, man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñel ma bi karimin ci ay tiraangam wa tilqi ak itlaq ak boyal ak boyal. Yàlla xamal na ma laataa muy sàkk mbindee fi li amoon lépp daf ma koo xamal. Kon dafa bokk ci waxal la maka maa lam takun taxlamu, mooy xamal la loo xamutoon, nekku ne da koo fekkee woon, déedéet, dañ ko koo xamal.
Xam nga ne daan waxoon na dañ ma ko jàngal, dañ ma ko xamal. Yàlla ko xamal, Yàlla ko xamal laata muy sàkk mbindeef yi, li amoon lépp Sëñ Tuubaa janoog moom. Mel ni tey jii la teew ci moom, lépp da ko xam. Waaye itam àdduna lépp dafa janoog moom. Araani rahmaanu sira dunya, nee na Yàllaa ma woon secret àdduna. Waaye itam fa àdduna di teerew yi ba nit ñi di dugg seen biir bàmmeel yi, ba keroog bis penc di taxaw, ba keroog ñi tàbbi aljana, Yàlla da ko wan lépp mu jàkkaarloo moo xam luy xew. Moo tax mu bind lépp tabarkalla. Am na foo xam ne dane Yàlla suñu borom nangul na ma. Ajaabani rahmaanu qabla xalqi sappee na alfan. 70,000. Xam nga loolu moo gën a kéemaane sax moom. Am na foo xam ne mu ne 300,000 at jaamu naa ko Yàlla laataa ñi sàkk Aadama. Xabatumullahu ala salasati miati alfi haamin qabla irhaasi aadama wa hawa. Jaamu naa Yàlla 300,000 at. Waaw, di wëndeelu rek doon ak leer di jaamu Yàlla laataa ñi sàkk Seydina Adama alayhi salaam, moom mi nga xam ne moo jur ñëpp. Kon Yàlla moo ma xamal lu amoon laataa muy sàkk mbindeef yi. Yàlla moomee mooy ki ma nekkal ci ay tiraangaam, defal ma itilaax, booyal ma. Damay faral di wax ne ñaari baata ngi nii dafa feeñ ci ay taalibeem, ndax Sëñ Tuubaa wax naa ne lu mos a am rek da ko may ay taalibeem. Këram yi muy tiraanga da ko mayoon maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ku ne xam na ne mooy borom tiraanga ci yoon yi. Waaye tilqi mooy jëf joo xam ne moom rek la jig Cheikh Ibrahima Fall, da ko booyaloon. Du julli, di woor, du def dara. Waaye nag moom rek la jig, ku ko ci topp alako. Moom la jig lu ko Yàlla jagleel. Dafa am loo xam ne taxsis lay nekk ci nit ñi, buñ ko jaawale. Dafa am loo xam ne taxsis lay nekk ci nit ki, waaye bul gis nit ki ñàkk julli, ñàkk woor rek nga topp ndoor ko, déedéet, boo ko defee alako. Dafa am yoo xam ne kenn du ko topp ndoor, taxsis kenn du ko topp ndoor, ndax jagle la joo xam ne day yem ci boromam. Sëñ Tuubaa mi dana nettali loo xam ne ku ko ci fekk alako. Daan na wax ne bu ngeen gisee léeg-léeg loo xam ne dama koo def te mu wuuteeg ngiru Imam Malik, dem leen ngeen topp Malik, bu leen ma topp, na ngeen xam ne loolu jagleeg sama borom bu ma defal la. Kon loolu ta gis nga mu ne aleykum bil maliki fiqhiya fa innaha mutaaratu munawwara. Maa ngi leen di dénk mboolem ko aju ci man ngirim Imam Malik mu jàpp ko, ndax ngir mu làpp la, mu leer la. Gis nga kon ñaar yi yëpp da ko may ay taalibeem. Tiraanga maam Cheikh Anta la ko wax, la ko may, waaye ittilaaxal muy Cheikh Ibra Fall la ko may. Moom rek moom la jig nag. Xal la ma ni xamal na maa la nga xam ne kaana nekkoon na, mooy amoon na xablal xalqi li jiitu mbindeef yi. Man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñana bi karimin ci ay tiraanga wutil ak boyam. Yàlla mi may ittilaax boyal ma ba noppi, te ku ma neex boyal ko. Yàlla mu may tiraanga, may borom tiraanga yi, ku ma neex jox tiraanga, ku ma jox tiraanga nga am, te may borom tiraanga yi may séddale. Sëñ Tuubaa nee na tabaarkalla, Yàlla moo ma xamal laata muy sàkk mbindeef yi li amoon lépp, ma jàkkaarloo ma di ko xam. Xamal nag moom Yàlla bu la xamalee dootoo fàtte, déedéet, dootoo fàtte ma. Kon nañ ci bàyyi xel. Mu ne lam yen hu du jublu mukk mukk saati sama jëmm jaalibu niiraani lépp luy bijji safara, aw jaalibul aarayni wala lépp luy bijji ñaari gàcc yi te mooy gàcc ëdduna ko alaxira, wal xusraani ak perte ak ëdduna ko alaxira. Nee na safara ëdduna ko alaxira muy mbañante ak safara wa ñu xam muy lakke te ëllëg yomal xiyam, wala gàcc ëdduna ko alaxira ak ëdduna ko alaxira, wala perte ak ëdduna ko alaxira, lii benn dootu jublu sama jëmm. Kon jëmmam mucc na, waaye ku aju ci moom day dugaale ci biir maxnaa bi, nga xam ne ku aju ci moom mucc nga ci safara ëdduna ak alaxira muy mbañante. Dafa naa ne murit moom du tal sax bañante, murit dëgg-dëgg du tal bañante, ndax ñoom seen lépp dañ ko war a jébal rek ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Waaw, te def naa ne xol yi moom buñ booloo rek bañante bañante jeex. Boo gisee bañante yi am yëpp mooy xol yu ñàkk a booloo, ñàkk am mbooloo yu ñàkk ànd rek. Waaye murit yi moom buñ defee ab say rek, loolu moom tabaarkalla lépp luy xeeti bañante day dal di dàqu. Moo tax ne lam yéen du jublu mu ko saati sama jëmm jaalibu niiraani lépp luy bijji aw safara àdduna ak alaxira, aw jaalibul aarini wala lépp luy bijji gàcc àdduna ak alaxira, wala xusraani wala lépp luy bijji perte ak àdduna ak alaxira. Yii daal benn duma ci jublu tabaarkalla. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy kooku. Lam yen xu nii duma jublu mukk dararu naari duniya loruk safaraw àdduna. Waxta sa ni jagleel na ma ko nag albaqi Yàlla mu fee sax ba faw, waaye nag bi xayri sunya ànd ko ngën ci xéewal ya. Nee na loruk safaru àdduna dootul mu jublu mukk. Loolu nag mooy nit ñi rek, jukkoo nit ñi bon ñi rek la, seen bañante yak yëpp, kañaanante mi xew ci réew mi, ci pénc mi fu ne gis nga ko. Loolu mooy safara àdduna. Waaye bu ñu safara àdduna nekkul ne mooy safara yi ñuy dugal nit. Waaw, nekkul ne mooy safara yii nga xam ne moom la ñuy dugal nit ngir wala moom la ñuy toggee, déedéet, mooy safara yi nga xam ne mooy lakk xolob jàmbur bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki kañaan da ko misaale ne dafa mel ni aw ngànj yuñ dajale, dafa mel ni aw ngànj yuñ dajale di ko lakk, di ko lakk, di ko lakk ba mu def doom. Nee na ki kañaan noonu lay def xolam ba mu jeex takk. Nee na loolu nag du ma jublu mukk, kenn du ma ko def ba lor ma, te man suñu borom dindi na ko ci man. Te Neen loolu jagleeg Yàlla kon taxsis la, gis nga ci buntu taxsis la, waaye nag ngën ci xéewal yi Yàlla jox na ma ko. Nee na ba tey taxsis la, Yàlla daf ma ko jagleel. Lam yen xu ni du ma jublu mukk dararu naari dunya, loru safarawu aduna. Wax tasa nii jagleel na ma ko albaqi, Yàlla mu fee sax ba faw, waaye bi xëyri sun yaa ànd ko ngën ci xéewal ya. Man noonu jàll waxoon naa leen bayit bu ci nekk daanaka buñ ci taxoon mën nañ ci saraa lu bari, waaye jarul ñu ci yàgg. Man la kër yi moom Yàlla ci boppam moom loo na ma. Maa la nga xam ne lam yëbbi hu jaayoon naa ko ko xan nii mu jëlee ko ci man. Wa qaadate womat na lii jëmee ci man baqaa ahoo desam ga. Bil man ni ànd ko xéewal ma des fi ba noppi di ànd ko xéewal. Tabarkalla. Yàlla moom loo na ma la ma ko jaayoon. Njëgg jox na ma ko. Mooy lam jaayantoon Yàlla bu muy dem ci tukki ba ay pom ak banaan ak mànd rek lekk yu neex yi furu yi dox di xool jant bi wala café tubaab bi wala xaar nelaw, yooyu yëpp da ko jaayantoon ak borom subhanahu wa taala. Suñu borom teg ko nattu yoo xam ne nattu wu ci nekk wëlu yu attanut ko. Nattu yonent yi moom lañ ko tegoon, waaye benn wëlu yu boo xam ne attan na ko amul. Wëlu yi buñ teg benn nattu rek nga yàqule. Nee na loolu yëpp nag Yàlla jox na ma njëg gi. Nee na loolu yëpp nag Yàlla jox na ma njëg gi, waaye daf ma fay desal ma di fi des ànd koog di dund ay xéewal. Loolu moom defe naa ne Sëñ Tuubaa ba léegi mi ngi fi. Defe naa ne murit ñi moom kenn nay am sikk ni Sëñ Tuubaa nekko fi, waaye ab murit dëgg-dëgg paste fa mooy heure bu ne mi ngi janoog Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye heure bu ne ni muy janoog Sëñ Tuubaa noonu lay dundee ci xéewalug Sëñ Tuubaa yi. Moo tax ma ne man la ko ni moom la maa la nga xam ne lam yëbbi hu jaayoon naa ko ko moom Yàlla an nii jëlee ko ci man. Moom loo na ma njëgg léegi jox na ma ko. Bi ma ko joxee marchandise ma xaraamal ko sama bopp, dafa am njëg gum ma jox goo xam ne moo féete kaw marchandise ma. Waaye waxaada womat na lii jëmee ci man baqa woo desam ga bil man ni ànd ko xéewal yi. Léegi nag dama fee des ak moom ànd ko xéewal yi. Karaamati sama xarbaax kitaabu man mooy téere ka nga xam ne rafaani yëkkatee na ma bihi ca téere boobu ilal jinaane ba kerek sama tabi aljana. Mosu diirub moom Yàlla nafaani jëriñ na ma. Diirub Yàlla daal mu ngi may jëriñ sama xarbaax sama karaam bi may ndamoo mooy téere Yàlla bi ma yëkkati ba kerek may tabi aljana. Nee na alquran moo ma yëkkati ba maanaam ta moo ma yëkkati na ma sempet ba kerek may tabi aljana. Te benn kenn tikkut ma, alquran ma yëkkati. Te nee rafaani alquran rafaan xafada man saa oo taqadumi fan xafada. Alquran moo ne ma sempet yëkkati ma ba kerek sama tabi aljana. Waaw, képp koo xam ne alquran yëkkati gi ma yëkkati dalaa naqari, jiitu gi ma jiitu te alquran def ma ko dalaa naqari, nee na alquran moo lay suufel. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne sama xarbaax moo doon am lenn lu may ndamoo di ko feeñal muy xarbaax mooy alquran Yàlla ji nga xam ne moo ma yëkkati ba keroog sama tabi aljana. Diirub Yàlla mi ngi may jëriñ, alquran moom it daf ma yëkkati di ma yóbbu aljana. Kenn mostu gis lu mel noonu. Karaamati sama xarbaax mooy li may ndamoo di ko tiituroo te mu may won yoonu aljana. Kitaabu man mooy téere Yàlla mi nga xam ne rafaani yëkkati na ma bii moom téere boobu ilal jinaan ba keroog sama tabi aljana. Kon moom aljana la jëm. Mus diirub nafaani jëriñ na moom Yàlla. Wasaaqoxoo màng na tan fii sa aji wuññi njàqare ji li si waaye mu daw jëm ci kudut man. Maxaa far na ma maatan dee ga nga xam ne xat naxaa jublu woon na an nufoo saa bakkan ya. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy tanfiis, buñ ne nafasa mooy ki nga xam ne mooy kii dindi nit ki ak njàqare. Njàqare li njëkk dee, biit dee, gannaaw dee, lépp dee. Métti yu ci ne kenn xamul nu mu toll. Nit ki sëñ Samba radiyallaahu daan ngeen dégg muy nettali ne nit dana sukuraat at fekk ñu ngi ko sul. Xoolal lu métti lool. Am ñoo xam ne fukki at danañ ko sukuraat ndeke deewaguñ, dañ leen sul rek. Ndeysaan. Nee na nag dee mi jublu mbindeef yi nga xam ne mantu ñàkk fokk danañ ko def. Yàlla màggu na ko ma daw jëm ci ko man. Loolu nag méttiti dee la ci jublu, méttiti dee. Lii dal nit ki ci dee xam mu di métti. Ndax Sëñ Tuubaa kerek bi mu war a génn àdduna, kerek samedi googee nga xam ne moom la defoon xutbaam bu siw ba, dimanche ba ci altine gi yëpp dafa fatu. Gis nga yëpp dafa fatu. Fatu googu nag moo jaaxuloon mag ñi, nga xam ne dafa fay kerek lamp yi, kees yëpp dafa fay lamp yi. Waaw. Ndeysaan bañ demee fekk Cheikh Mamadou Karim ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak ñañ àndal, bañ demee gis ne fekk ne suñu borom dogal na la muy dogal ci moom. Te fekk ne xasida gi lañ fekk ci dënam ba, moom lañ fekk ci dënam ba. Te terewul nee na dee gi jublu woon ñëpp Yàlla dindi na ko ci man, waaye dana firi bay di ci kanam. Moo tax mu ne maxaa far na moom Yàlla ma maatan dee ga nga xam ne xat naxaa jublu woon na an nufoo saa bakkan yi. Xam nga bakkan bu ne da nga mos dee, kul nafsin saa'iqatul mawti. Wasaaqoo màng na ko moom dee goog nag, moom mi nga xam ne moo jublu bakkan yëpp te ñoom ñëpp dana leen fi jëlee. Tan fii saa Yàlla muy aji wuññi njàqare yi li si waaye mu daw jëm ci kudut man. Yàlla moom daal màng na lépp luy xeeti dee mu daw jëm ci kudut man. Intihaahu jublu na almawti dee ilaa siwaa nax yi daw jëm ci kudut sama wàll. Dee gi nga xam ne naxaa jublu woon na an nufoosa, naxaa dana jublu an nufoosa bakkan yi kullaha ñoom ñëpp bi fawti ci fat leen.
Dee mi nga xam ne ku ne moo la fiy jëlee. Ana diw wàcc na liggéey. Am na ñoo xam ne far nañ leen fàtte sax, am na ñoo xam ne kenn du fàtte seeni jëf, moom mii kenn la ca. Kenn du fàtte seeni jëf, koo laajte ñi ne dem na, surtout jamono jii. Waxoon na ca àqidu samaan ba xasida googu ne li ngeen di xamee muy jamono mooy bu ngeen demee ba Yàlla di jël ñu baax ñi, nga xam ne fu ne ñu baax ñi rek ñooy dem, ñu bon ñi di fi des. Nee na loolu mujj jamono dëgg-dëgg mooy loolu nag. Moo tax mu ne dee dana jublu daw jëm ci fu dul sama wàll. Dee mi nga xam ne amul benn bakkan bu koy daw, ndax boo koy daw yaa ngi dajeeg moom. Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Moo tax ma ne intihaau dana jublu al mawti dee. Dee mooy daw Sëñ Tuubaa. Gis nga nun gi la indi nunu mu tawaa, nga xam ne dee mooy am coobari daw Sëñ Tuubaa ne duma ko faat. Ilaa siwaa nax wi daw daw jëm ci feneen fu bokkut sama wàll. Moom mi nga xam ne naxa dana jublu anufu sa bakkaan yi kullaha yëpp bi fawti ci faat leen. Sëñ Tuubaa nee na koo mos a gis dana faatu. Ñi nga dégg ñu ne faatoo guñ sax te nekk ci àdduna, ak ñi nga xam ne gisatoo leen ci saayir te ne faatoo guñ, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa ne danañ faatu. Waaye nee na man duma faatu ci àdduna, bàmmeel yëpp ci am ba ëllëg yomal xiyam. Lam tan hu nii duma jublu mu ko muqaddamatul mawti lu jiitu dee. Waxat rafantu te loolu kat yëkkati naa sawti sama kàddu bil baqaay ci desal ko. Yéen ñëpp dangeen ko gis. Ah, ñi di gis nañ ko. Nee na li jiitu dee feebar. Ah, di ko feebar nañ ko yóbbu hôpital. Métti na, feebar métti na, lii ko dal nangam, nañ ko jàlle ci hôpital bi nangam. Sukuraat bi métti na. Yëpp tubaarkalla. Lu jiitu dee, Sëñ Tuubaa nee na loolu duma jublu. Te nee na loolee bu ngeen ko bëgg a xam, yëkkati naa sama kàddu desal ko, bind ko muy mbind moo xam ne day sax, ku ñëw jàng ko. Kon gis nañ ko, defe naa ne lu jiitu dee loolu ku nekk xam na ne jublul Sëñ Tuubaa. Tubaarkalla, ndax koo xam ne bi ngay dem di wuyu sa borom nekkul koo tawat, nekkul ko nangam. Moom da ngaa xam ne daal da ngaa war a wuyu ji Yàlla tax nga tëju ñetti fan yoo xam ne da ngaa nit ñi dañuy jàpp ne sax da ngaa dugg xalwa. Ah, tubaarkalla. Waaye teewul bi mu wàccee liggéey itam, suñu borom xamal na Cheikh Maodo, Cheikh Mamadou Moustapha ci baatin ne sa waajur wi kat wax dëgg Yàlla wàcc na liggéey. Ndax moom bi waajuram wàcc liggéey dane suma borom daf maa xamal ne ma amatuma kenn koo xam ne mooy sama kilifa ci kaw suuf. Sama kilifa wàcc na liggéey. Kon lam tan hu ni du ma jub du ma ko muxadamaatul mawti lu jiitu dee. Waxat rafatu te yëkkati naa sawti sama kaddu ca kaw bil baqaay ci desal ko. Mawtu la si na deexu gaañ nga xam ne kaaba doon yi ñoo doon jànkuwante ak man, baddalu moo wettee min mawti nafsi deexu sama bakkan. Maanaa nii te duma jublu mukk ba jaddalu ak mbuurante ak dagg sante. Ak dagg sante muy xuloo. Léegi fu ne bayit bi moo firi bayit yi ñu romb. Fu ne lim lay wax ne lu jiitu dee du ma jublu. Waaye dee moomee daf may daw. Dee mi nga xam ne kenn mënu koo daw, ndax kuy daw ku ne da ngay dajeek moom. Ñi ne ko kon lan mooy sa dee? Mu ne li ma waroon a faatu mooy tukki bi ma demoon. Coono bi ma fi daj, musiba yi ma daj, benn yonenti at nu ko, wëllu at nu ko, loolu moo doon sama faatu. Ndax gas nañ ko sul, dugal nañ ko ci safara, fu ne dugal nañ ko fi, tiiri nañ ko bala fetal, Yàlla defut mu dee. Mu ne coono bopp ma doon jànkuwante ak ñoom nag moo wéetee sama deexu sama bakkan. Sama bakkan dee gu mu waroon dee, li Alxuraan wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, li tax di ma ko mos méttiti dee yooyu yëpp, lu tax du ma ko mos mooy métti yi ma gaa yi doon teg ca tukki ba. Moo tax mu ne deexu gaa yi nga xam ne ñoo doon liwatoog man moo wettee deewu sama bakkan. Moo tax mu ne man Sëñ Tuubaa lépp luy xeeti dagg sante ak xuloo ak weerante du ma jublu mukk. Mawtu lësina deexu gaa ñi nga xam ne kaaba doon ñoo doon jànkuwante ak man, badalu moo wettee min mawti nafsi deexu sama bakkan, tamaana aani déet di ma jublu jaddalu genn xeeti dagg sante. Kuy dagg sante man Sëñ Tuubaa mucc na ak yow te mu jublu ci noon bi, kenn dootu ko jublu ci